Ginnaaw ndigal bi ñu am ci xalif bii di Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass, ci teewaayu porte-parole pays bi di Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh Alioune Cissé, am ci tamit ndigal ak ñaanuk ki teewal xalif bi ci Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim Niass, ñu gën koo xam ci Baba Lamine Niass, am njàppandal al imam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Alioune Cissé ak mbooleem kilifa yi ci pays bi, ànd ci ak Ansaaru Diin, président bi di Cheikh Moun Amina Cheikh Ibrahim Niass, ànd ci ak mbooleem association yeeg mouvement yi ak daayira yi ci pays bi yëpp. Barham Corporation di ay ndaw yu am Pastef ci liggéeyal pays bi, mi ngi leen di woo ci projet bi ñu tuddee Yeesal. Yeesal li ñu ci jublu mooy fexe ba Medina Baye set wecc. Programme bi dina tàmbali ci le 1er, 2 ak 3 novembre 2019 gi ñu nekk. Dooree ko ci set setal bu mag bu ñuy def ci li wër Medina Baye ba mu set wecc, teg ci dëkk bi yëpp ay poubelle, wut ay camion yu tuuri mbalit mi génne ko dëkk bi. Ginnaaw loolu, bésu gàmmu gi dinañu jàpp ci bépp liggéey, ànd ci ak waa Kamof. Bu gàmmuwaat bi weesoo, dinañu amalaat beneen set setal bu mag. Ci kaw yeesal boobu ba tey, dinañu ànd ak waa poste de santé bu Medina Baye ngir yeesalaat poste de santé ba nekkee ca Medina Baye ci kàttanu borom bi. Képp ku bëgg jàpp ci projet bi, mën ngaa jaarale sa ndimbal ci code Orange Money bi muy #144#627#. Ñu bamtuwaat ko: #144#627#. Am na tamit ay carte yu ñuy weccoo, tuddee ko def ci baay, mu am ci yu 2000, yu 5000 ak yu 10 000. Képp ku ci bëgg, mën ngaa woo ndawu Barham Corporation yi. Responsable communication bi, nga mën ko jot ci 77 673 80 72. Bu dee coordonnateur général bi la, nga woo ko ci 77 271 74 89. Président bi, numéro di 77 791 33 33. Barham Corporation bi, together work together. Ñuy woo ñëpp ñu jàpp ci liggéeyal Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima.